Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique série Mariama. Tey nag mu yemook épisode 41 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag ki nga xam ni moo di Adama ak papayu Kalidou, gis nañu dara bi nga xam ni moom la ñoom mère Mariama dencoon, te mooy dara bi nga xam ni mooy dara Mariama bi. Waaye nag mel na ni li ñu bëggoon, li nga xam ni moom la Adama bëggoon, du ko mën a am, ndax mère Mariama nanguwaat na ko ci moom. Waaye nag li ñu naan rek, dëgg moom kenn mënu koo nëbb. Tôt ou tard, li nga xam ni moom mooy dëgg bi ci diggante Mariama ak Kalidou, ci am na ndaw wala amul ndaw, loolu yëpp dina feeñ, ndax Yàlla moom du ànd ak aji tooñkat. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni résultat bac yi génn na, waaye nag ak ay surprise am, comme ni ñu koy nemmeekoo saa su ne. Mu mel ni kon bac mën a jàng taxul rek nga am ko, waaye itam sëriñtu taxul nga am ko, wala nag ay tappale wala njuuj njaaj. Waaye nag Yàlla moom moo koy maye, te kum ci tudd rek moom moo koy am. Waaye nag gis nañu ni parfois ñi nga xam ni ñooy tricher mën nañoo jàll, ndax Charles tricherie moom moo tax mu jàll second tour. Waaye ñi nga xam ni nag ñoom ñooy Juliette ak Doudou, gis nañu ni jàng rek la ñu nekkee woon, te tey jii ñoom tamit second tour la ñu passé. Mariama kese moom mooy ki nga xam ni bettul kenn, ndax am na mention bien. Mu mel ni kon li ñu naan rek, ku jàng fayeeku, ndax ñi nga xam ni ñoom ñoo jàng ñëpp am nañu, te muy Mariama, Juliette ak Doudou. Ki nga xam ni moo di Charles nag, ñëpp xam nañ fi mu jaar ba am, waaye nag tricherie si la jaar ba am, muy loo xam ni nag dafa rëcc, ndax ñu bëri jàpp nañu leen ci tricherie. Ñu jàll ci Góora. Góora nag mooy ki nga xam ni moom mooy yóbbu xale yi ci mbëkk mi, di leen dugal ci gaal yi ñuy des ci géej gi, muy loo xam ni nag képp ku koy def, yaakaar naa war nga koo bàyyi, ndax nekk na métier boo xam ni métier bu ko gën a araam amul. Ndax nag di jël ay nit di leen dugal ci ay gaal, xamoo ndax ñu egg wala du ñu egg, ngay jël ay bakkanu doomu jàmbur di ko tayle si ñoo xam ni ñàkk pexe moom moo tax ñu ñëw ci yow. Yaakaar naa loolu dara gënu koo bon. Ba tax nag bi mu xamee ni dëgg baa ngi éclaté, mu bëgg a daw dem Gambie, waaye nag c'est trop tard, policiers yi jàpp nañu ko. Mu mel ni kon li ñu naan daw Yàlla xam foo jëm, ndax yaakaar naa boo koy def tamit bañ bëgg laa jàpp nga daw dem Gambie itam, bis buñ la waree jàpp kenn du ca mën dara. Ñu jàll ci Mariama. Mariama nag moom bac bi mention bien la ko amee, waaye nag moom dafa xaw a stressé wu lépp nag ndax Kalidou, ay jëfinu Kalidou. Mu mel ni kon Mariama dañuy gis ni rek dafa intelligente, te it nag jàmbaar la, te it jàng bi la jiital ci lépp, waaye problème yi muy dund, bu doon keneen la mun na koo xañ bac bi. Waaye nag heureusement ba moom jàngam da ko rek daal di jël teg ci kaw, te it nag faalewul ni nga xam ni noonu la Kalidou nekkee, ndax miis na ko. Te it nag nekk na sëy boo xam ni mbëggeel dugalu ko ca, ba tax nag mënu koo teree def dara, ndax bu nekkoon sëy boo xam ni dangaa bëgg nit ki bu lay métital wala nag mu lay takkal wujju, dina la métti, waaye tey jii dara nag dérangé wu ko ci. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni monsieur Obenga, bu fekkee trafiquant la itam, ku sensible la, ndax ba tey jii rek day bëgg di lijjanti ni nga xam ni mooy circonstance yi jabaram di gaañoo. Ba tax nag tey mu dem ci hôpital bi nga xam ni ca la jabaram accouché, ngir xam rek ndax doom bi mu ëmboon, doom bi muccoon na. Mu mel ni kon tey jii nii nga xam ni moo di monsieur Obenga bëgg na lépp leer ci deewu jabaram ak doom ji nga xam ni moom la ëmboon, fan la mujj. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Kalidou nag gis nañu ni moom dafa kontaan bu baax a baax ci li Biige sëy si. Mu mel ni sëriñ bi ko Biige def jàpp na bu baax a baax, ndax Kalidou tey jii boo ko gisee xam ni mbégte rek la am ci ki nga xam ni moo di Biige. Waaye nag mère Mariama moom kontaanul, ndax moom bëggul Biige benn yoon, bu sañoon Biige du dugg këram. Waaye nag li ñu naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam yi nag, sëy Yàlla moom moo koy dogal. Kon yaakaar naa bu ko Yàlla dogalee kenn mu ni ca dara. Ki nga xam ne nag moo di Kalidou moom nee na dafa bëgg rafetal, waaye nag rafetal bëgg rek si bu nit ñi, boo gisee nit ñi di semblant, te nag boo gisul nit ñi yaa gën a yées. Waaye Mariama heureusement ba topp ko ca, ndax li mu bëggoon mooy Mariama daal di ñëw nuyu ki nga xam ni moo di Biige. Waaye Mariama woon na ko carrément que ni moom mënul semblant, moom ni mu mel rek la mel. Kon mbokk internet dinañu leen topp ba xam fu waa leen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV, bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi, ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.